Safaan wa amee itam, lu njig njaaga ñi nga xamante ne ñooy autorité yi, ñoom ñooy jàpp.
Yàlla na Yàlla muccal Farba. Mais ce qu'on doit la question qu'on devrait se poser, c'est à quoi joue ou qu'est-ce que cherche la justice? Lan la justice yi wër ci téye bi nga xamante ni si ñu ngi ko téye Farba Ngom? Parce que le juge d'instruction bu mënee jël un médecin doon quelqu'un qui a fait un serment d'Hippocrate, nekk di exercer ses fonctions de médecin, moom le juge mu tànn ko ci jubam, ci xam-xamam, ci dëggoom, ni ko saytul ma ndax li Farba mii di wax, ay avocat am indi ko ni dafa tawat, ndax dëgg la. Nga mu seet ko ba gis ko, daan ni ko kii de wér, jàngoro yi nekk ci yaramam, faju gi muy faju mayu ko mu nekk ci téewub kaso, ndax kaso niñ la fay téye yamut ak sa kër, yamut ak ci foo nekk libre moom sa bopp. Ni ko moom wér-gu yaramam mayu ko mu nekk ci kaso. Ñu wéy di ko fa téye, coow li wéy di bari. Bii paa ñu jël ñetti médecin, kenn ku nekk am loo spécialisé wu, maanaam ñu jël ñetti fajkat yoo xam ni kenn ku ne daa am pàcc boo xamante ni moom nga gën a xereñi. Ñu daal di saytuwaat Farba moom ci boppam wér-gu yaramam, daal di joxaat ki nga xamante ni si mooy juge d'instruction bi yor dossier am, won ko ni kii de wér-gu-yaramam dafa sooxe ci lu baree bari. Notamment yegg nañ ci ni mën naa tëdd bañ a yeewu, ndaxam loolu la benn quotidien bu ñu naan Observateur génne, maanaam mën na tëdd guddi ñàkk bakkanam ci tëraay bi mu tëdd, ba bu yeewoo néew lay doon. Nga xam ko, Sénégalais yi xam ko, ñépp xam ko. Te it ñu wax ni ci atte, ci wàllu yoon, tëj kaso mooy mujjantal. Bu ñu amee demee ba amatuñu pexe lañ la war a tëj kaso. Te ñu gis ñoo xamante ni si takkal nañ leen ay bracelet électronique, bàyyi leen ci seen kër. Te itam Farba waroon nañ ko yóbbu pavillon spécial bu yàgg. Bu ngeen fàttalikoo loolu. Ci bi mu amee, bi ñu ko téyee rek la ñu waxoon nañ ko yóbbu pavillon spécial, ñu lankal ko ko, bàyyi ko fi mu ne. Ana lu waral loolu? Da nga bëgg a téye nit ki, feebaram gën di wéy, nga di ko dugal ci xat-xat yoo xamante ni si maara day musi mën na ci ñàkk bakkanam, wala da nga ko bëgg a téye ngir feeñal dëgg ci li nga xamante ni moom nga gàcc ci ndoddam, moom nga bëgg mu leer ngir askan wi xam ni lii ñu koy toppee dëgg la wala li ñu koy toppee du dëgg. À quel saint se vouer? Waratuñu téye nit ki ci loo xamante ni si waxoon nañ leen ni kii wérul ca njalbeen, ñu xam ko laata ñu koy téye ni Farba wérul, dafa nekk di faju. Ñu wax waxu pavillon spécial, ñu lankal ko ko. Pavillon spécial mooy fi ñu yóbbu ñi nga xamante ni da yoon a leen téye waaye seen yaram dafa gàllu góose, ñu yóbbu leen foofa ngir ñu mën a jege waa hôpital. Te itam téye bi ñu leen di téye daal di wute ak téye bi nga xamante ni moom la ñuy téye ki nga xamante ni si mu ngi carte nag wér-gu yaram. Loola dem ba fi ba ngeen gental ko ko, dema dema dem ba yoon wo médecin yi wone ni kile nekkinam ci biir kaso bi wóorul ci bakkanam. Ndax bu ñuy wax waxu wér-gu-yaram rek, njeexital gi ngay wax. Ndax médecin yi ñoom njeexital ga la ñu wax. Journal Observateur loolu la génne. Loola dem ba ñu médecin yi ko njëkk a wax mel ni danoo soofantal la ñu wax, dem wuti jiwaat bu gën a dëggu. Waa nga wut ñetti fajkat yoo xam ne ku nekk dafa am wàllu wu mbiram xereñ, ñu dajaloo saytu ko, daal di xam ni kii nekkinam ci kaso wóorul ak wér-gu-yaramam, ndax mën naa tëdd guddi ñàkk bakkanam. Waa dañu bëgg justice di téye ay nit ba nu xëy dee. Loolu du rôle justice. Et nos magistrats là xam nañ leen ci yërmande. Bu ñu demee ba naan baatu clémence, ça existe ci biir arsenal juridique bi. Am na foo xamante ni si bu nu fa yeggee waratuñ ko xaar. Parfois bu ñu koy wax, day am ñu nekk ci biti di wax lu safaan. Mais nit, yaakaar naa bañul nit ba yéene ko dee. Am na nag ku naan ku la yéene kaso, bu la jekk woon rey la. Beneen bi, lu mel ni dafay amoon. Chaque jour dama koy wax, Sëñ Béthio dañ koo téye ci biir kaso bi, médecin wam xool ko ci nguuru président Macky Sall, médecin wam xool ko daal ni leen wér-gu yaramam dafa sutante, dafa war a dem faju ji. Ndem si Yàlla maître Ousmane Seye doonoon avocat wax ko, am ñu ko gàntal, avocat yeneen pàcc yi daal ni loolu noonu ay tappale la ak nangam sàngam. Ba mu demee ba ñu koy bàyyi muy génn, maanaam bi ñu koy bàyyi pour muy génn di mën a dem faju ji, booba fekk na tawat gi yegg na foo xamante ni si médecin mënatu koo faj. Njeexital gi rek la ñuy xaar kañ lay yegg si.
Ba sama borom yegg seeg dogalam. Maître Ousmane Seye toog émission Quartier général ni moo ne de waxoon nañ leen ko, ñu ni loolu amul, médecin moom waxul leen ko, la nekkoon ci dossier ba tawat googu noonu tey moo ko mujjee yóbbu. Et injustice la boo xamante ni si la justice sénégalaise war na ko réparer. Tey jii nii Farba est dans cette même situation, te am nañu exemple bi ndax fàtte xaju fi. Donc on les appelle à être beaucoup plus cléments. Du ñun ñoo leen di jàngal ñoom seen liggéey. On peut juste commenter ou rendre une analyse, mais lu jekk ak lu yenn maanaam ñëpp a ko xam. Ñoo ngi jaale waale aussi le patriote qui a rendu l'âme bi dëkk Daaru Muxti. J'ai vu que voilà, gis naa le PM dem fa jaale ji ko. Ñoo ngi koy jaale ay mbokkam te di ko ñaanal yërmande ak sunu borom.
Solo président Lamine Gueye, sur la question de la santé de ki nga xamante ne moom moo di Farba Ngom. Alors tey ñu gis ne dafa mel ni c'est une volonté boo xamante ne dañu bañ bàyyi ko mu dem pour mu faju ji, parce que bu ñu gisee ne médecin bi nga xamante ne moo defaat diagnostic bi, ku ñëpp ràññee la ci li nga xamante ne moom moo di liggéey yu muy def.
Waaw, je pense que Saliou Joseph wax na lu am solo. On ne met pas les gens en prison pour qu'ils meurent quand même.
Ah oui.
C'est pas prison du loolu, c'est pas ça. Donc te nit ñi dañu am présomption d'innocence aussi, bu ñu ko fàtte. Parce que jusqu'à preuve du contraire, Farba Ngom est innocent. Loolu la suñu yoonu dëkk wax. Maanaam nit buñ ko jiiñee dara ba keroog ñuy indi firnde yi ci kanamu juge ba juge di ko condamné.
Président, defaral sa micro bi, dafa xaw a wadd tuuti. Mën nga continuer wax, voilà.
Dama ne juge. Déjà yow bu fekkee ni dañ laa jiiñ dara, yow Fatima, ba keroog ñuy indi firnde li ci kanamu juge ba juge jàpp ne firnde yi mat na sëkk liñ la jiiñ ne yaa ko def. Tant que loolu amul, dafa am lu ñu dippee présomption d'innocence. Mooy dañuy njort ne loolu defoo ko ndax dañ laa jiiñ. Loolu c'est très important. Dañ laa jiiñ. Donc jiiñ, ça ne veut pas dire que forcément yaa ko def.
Maa la ko wax.
Te yow liñ la jiiñ da nga ko réfuté. Maanaam nangu woo ko. Donc loolu dafa am solo. Moo tax tamit comme loolu nag yoon moo ko teg muy postulat de départ. Jàpp naa ne nit nag bu yeggee ba ci feebar, ba feebar bi mu am ay spécialistes yu ko attesté ne kii condition yii ñuy dundee ci prison bi moom mënu ko dund ndax wér-gu yaramam permettre ko. Mais saa waay nag dañ laa war a bàyyi. Suñ la bàyyiwul nag dafa mel ni dafa am leneen lu nekk ci gannaaw.
Oui.
Te yow bàyyi bi, ça ne veut pas dire que dañ lay bàyyi nga daw wala dañ lay bàyyi nga génn dëkk bi. Bàyyi bi sax day am ay conditions. Ndax mën nañ la bàyyi takkal la bracelet. Foo dem nit ñi dinañ xam fan ngay dugg ak fan ngay génn. Am na ñoo xam ne bàyyi nañ leen ne leen fii ak fii bu leen ko paase. Mën nañ la bàyyi nangu sa passeport. Donc bàyyi bi aussi mën na nekk sous condition. Mais li mu mënul nangu mooy nit koo xam ne médecin assermenté yi nee nañ sa santé ne lui permet pas mu nekk ci condition yi. Te bu ci nekkee, li Saliou Joseph wax dëgg la, man liir naa ko tey. Bu ci nekkee mën na ñàkk bakkanam à tout moment. Mais loolu tamit amul xaar sax. C'est un cas d'urgence. C'est un cas d'urgence. Parce que la justice aussi doit être humanisée.
Ah oui.
Justice teguñu ko fi pour muy xoñoñal ak mettital nit ñi wala di dem ba jël risque sax bakkanu nit rot. Non, quand même, ça c'est pas la justice. Nit ki dañ ko jiiñ, jugé gu, même buñ ko jugé woon ba tëj ko sax, su fekkee ni docteur yi dañoo ne kii bu ngeen ko bàyyee ci prison bi day dee, bakkanu nit, non, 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 waru fa toog. Dañ ko war a mettre foo xam ne bakkanam du nekk en danger. Donc Même bu fekkoon ni laa la wax.
Ba mu tane. Ba mu tane ñu delluwaat ko ci
dañ koo jugé.